Ah, MHB Terra, huh? Fuck Fire Boy. Fuck that nigga, it Mr. Shit. Yeah. Dem si la ndekete nonga ñëwoon pour rendi la ndekete denga boy. Fay boo limité sa combat, def ko sa devoir, bu laajte sa droit boy. Ñu ma toppoon dañu gëlëm ndax fu ma jaar boy dafa lëndëm. Ma xooloon dañu gëm ma jinne ma yar boy pour te dëmm ngeen tuufoo lañu sëlmo sama son boy ngeen di gàmmo. Never give up lañu bàkko solo push up ni nga bokk ah. Laajte ko dëggati kan ma fi bandi bi naanu ma tuxuma laalu ma doro bi sóoru ma góolu ma wala ni kara bi alkaati di dóore ma ni la may tali bi boy.
Ñun dañuy ceeñ ci game bi. Ku dul Fire Boy toogal ndax doo root ci teen bi.
Waxal waay, waxal waay.
Suñu tima dakk ci tim bi. Boo bokkul Hot Boys jàppal doo jën ci ceeb bi.
Doo jën ci ceeb bi.
Defuma lu la mën a yéem waaye lu ne fan kenn du ko jeex. Mënuloo nga dëkk di jéem Fire Boy yaa ngi ñëw def musa féex. Sa rapport du dara man may ki koy fay fekk yi muy àndal ñooy toog di ko jaay. Sa wetankule bi coow ku la mooy tàngal sa taati ma dul dañu xoy. Ni nga doo rakkat foog sa papa jam la paaka ci sa gàtta bis bul saaga yàlla bu la sàkka na la def aba caay la tanta fanta gem dafi naata yaay suñu naaba kaje fi turoon bi fan si bégee te dajji sa rapport ba dootul meewati sóora nga combat bi dootoo ko defati.
Yeah. MHB Taylor niggas. Fire Boys the mixtape coming soon.